Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di nuyu mbokk internet bu 221 people, di leen di char bu baax, amaat kontante ak mbégte bu baax, fas yéene na dalalaat ak sini xarit di sini wëlëre, ñu koy tuddee docteur Mouhamadou Watt, mu yëngatu ci lépp lu bokk ci paj ak ñaan ak actualité ni mu ko defee saa su nekk, ndax réew mi moo ko laaj tolluwaayam. Damay bàyyi mu nuyoo ko mbokk internet bi.
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay fay, di la dellu nuyu, di la gërëm, di la sant, di la ziar, di la ñaanal Yàlla jàmm ak salaam tawfiix, di nuyu sa àndaale, di nuyu mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñuy déglu ci biir réew mi biti réew, di leen dalal jàmm ci kër gi, di leen ne bismillah.
Jërëjëf docteur, ñu ngi lay fay bu baax. Fi may njëkkee nag ci baatu listixaar, bëggoon naa nga delsi si nga tojal ko nit ñi bu baax a baax, ak li ci dëxëñoo ak li ci nekk ci ñaan, ak ndax maanaam li ko laaj, maanaam nit ñi nga xam ne dañuy ñëw nga defal leen ci tawféex ba ñuy gis tawféex bi di waat ñeneen pour ñu ñëw nga defal leen lii di listixaar, ak ñaata fan bés bu ne ñaata nit nga mën a jël ci listixaar, nombre de personnes.
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay jërëjëfal. Bala ñoo ñëw ci wàllu listixaar, ñu naan rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul ugdatan min lisaani yafqahu qawli. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi. Baada auzu billahi samil alim min alshaytan arrajim. Bismillah arrahman arrahim. Waaw, listixaar moom dañ koy def. Kooku wàllu xeetu seet la maanaam, waaye seet gu yéeme la, ndax seet gu sell la. Seet yi ci gën a sell ci seet yi muy wàllu listixaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle woon. Bu fekkente ni mbir dikkal na la, in aataakumullahu amran, bàyyi ko fa Yàlla, fa listixaarahu, na ngeen ko seetlu. Lépp lu jullit war a dugg, muy wut kër, muy wut soxna, muy tukki, muy aw yoon, muy maanaam këyit, muy mboolem xeetu lu muy lijjanti, daf ko war a seetlu. Mooy listixaarlu ko, ñaan Yàlla nag, Yàlla tànnal ko li gën. Bu fekkee mën na koy defal boppam, ñaan bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe moom lay jëfandikoo. Bu fekkee mënu koy defal boppam, mu dem ci ku Yàlla may mu xam yoon wi, defal ko listixaar. Waaye dafa am yoon boo koy jaare, nga ne Yàlla na la Yàlla xibaar ci mbiru nit ki. Yàlla bu boobaa da lay xibaar ci mbiru nit ki, jaare ko ci ay malaakam yu sell yu tedd, ñu xamal la mbiru nit ki. Mën nañu xamal nit ki ba xamal ko lu yéeme ci listixaar. Mag ñi daan nañ listixaar ba laaj Yàlla lan mooy sama mission ci suuf man. Daan nañ listixaar ba laaj Yàlla man lan laa war a doon ci àddina. Maa kaana fi dunya. Dañ koy listixaar. Waaw, parce que nit xamul. Dañ koo bind indi ko, mu xëy ne jàkk àddina bi. Mag ñi dañ daan listixaar ba naan maa kaana fi dunya, lan laa nekk ci àddina. Yàlla feeñalal la bu la neexee. Bu ko soobee mu xamal la ni nitu Yàlla nga, walu Yàlla nga, wala yonent nga, wala yow nangam mi nga, wala nangam. Man nga laaj ba laaj Yàlla yow lan nga nar a am ci àddina ci listixaar. Mu xamal la nga tëdd guddi ñu won la sa alal yépp ba mu jeex. Mën nga laaj Yàlla ba laaj Yàlla ndax di nga gudd fan. Ñu gént loola nga toog bejjaaw ba weex, nga xam ne da ngay gudd fan. Listixaar lu yéeme la, secret yi ci nekk, mboot yi ci nekk, mënuñ ko wax.
Tarkal.
Mën nga laaj Yàlla ba laaj diw lan moo ko feebar, ñu won la diw lii moo ko feebar, dañ ko liggéey wala jinne la wala seytaane la. Listixaar moo loolu mooy listixaar. Waaye yonent bi mës na dénk secret Aïcha, soxna Aïcha radiyallahu anha. Mu ne ko man ak yow rek ak Yàlla ko xam. Aïcha génn di ko ndamoo ci yeneen soxnaay yonent bi, ndax yonent moom dong la yor. Yàlla xamal yonent bi ci wax yu muy xeetu listixaar, ndax wax yu moo ko jur. Wax yu Yàlla dalay feeñalal, xamal la. Xamal ko ni secret ba nga waxoon Aïcha, secret boobu Aïcha nettali na ko. Aïcha dugaat ci néeg bi, yonent bi mere ko fas kanam. Mu laaj yonent bi lu xew, yonent bi ne ko nabbani allahu al alimul xabiir. Mu ne Yàlla xamal na ma, informé na ma, moom mi nga xam ni al alim ko nga xam ni mooy daju xam-xam, al xabiir mooy kiyee ki nga xam ni moom mooy xibaar yépp moo koy yëg. Lépp loo xam ni xibaar la, moom mooy boroom xam-xam gu kawe gi, mooy ki nga xam ni xibaar mënu ko rëcc. Yàllaa ma xibaar. Moo tax nag mën nga jaar ci listaxaar, nga laaj Yàlla na la Yàlla xibaar ci mbiru diw. Loolu mooy listaxaar.
Tarkal.
Bu ko defee ba kashfu am na, kashfu Yàlla won la ay mbir nga koy gis jaxaran ci say bët.
Am na solo.
Waaw, lu nit ñi dul gis. Bu ko defee mu am beneen xeet muy wàllu ramli, kooku dañ koy def ñu bañ a guddal ci wàllu seet gi, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf, am na solo. Maa ngi la koy laaj sama biiri laaj sax. Maanaam sëriñ si, pour nga def listixaar bu tegu ci yoon, maanaam ay seet ak yooyu noonu, mën ngaa jël nombre de personnes ñaata, xëy jël ñaata?
Waaw, bu dee li ngay fanaanoo ci listixaar, bu fekkee jëkkër ak jabar, mën nga leen boole nga listixaarlu leen. Bu fekkente ni nag ñu bokkul mbir, kenn ku ci nekk da ngay jël turam listixaarlu ko. Bu fekkee li ngay fanaanoo, am na ci ñoo xam ne Yàlla may na leen, mën nañu dugal ñetti listixaar ci guddi gi, parce que am na ñoo xam ni heure bi ñuy tàmbalee listixaar bi, bu ñu tëddee Yàlla feeñalal leen. Bu ñu jógee dañuy am lu ñuy wax xiyaamul layl. Xiyaamul layl mooy maanaam naafila guddi. Bu ñu jógee def seen naafila guddi, mën nañ listixaarluwaat foofu. Am ñoo xam ne bu demee ba ñu jóg balaa fajar, mën nañ listixaarluwaat foofu. Waaye bu xasee ba fajar dugg, listixaar jeex na. Ci wàllu listixaaru nawmu mooy bi ngay fanaanoo. Mën nga nag listixaarlu benn nit guddi bu nekk, mën nga listixaarlu ñaar ba ñetti nit guddi bu nekk. Mais bu dee ramli nag, kooku amul limite. Ramli da ngay tomb rek xool mbiru nit ki. Waaye boo bëggee boole ndoo ñu bari nag, jëlandoo seen listixaar, mën ngay gis, waaye li ngay gis dafay néew, wala boog ñu won la ci kii, won la ci kii. Waaye li gën ci wàllu listixaar, ñaar ba ñett, bu ko ci weesu. Benn bi nag mooy li gën sax boo ko mënee.
Jërëjëf.
Incha Allah.
Jërëjëf. Ci listixaar boobu laay desandi pour mën a samp sama benn question, ndax mu mel ni nit ñi duñ doon seetlu seeni mbir mbaa ñuy am luñ ci listixaar yu bëri di koy gëstu. Lu mel ni coow dinañ ko xel di daw, ndax mën naa ne fan yii nii rek réew mi bëri na coow, jàppal fii, jàppal ne kërëm kërëm fu kenn xamut. Lii di Aby Ndour ak mën naa ne Atepa, gis nga fan yi ñu ngi ci coow lu metti, am lante bu metti, indi wax fii fii, wax fële. Ana foofu loo ci àddu?
Waaw, ah, xam nga daan nañu, mag ñi am nañu kàddu gi ñu daan wax: koo xamul xamula nga toog sa buntu kër, xëy na sañ ta dox ba joggi la say tànk. Te Wolof Njaay nee na fuñ la waxal fukk rek, benn ba sa loxo nga ca. Aw sos, ah, xanaa àddina léegi de capable nañ sosal la lépp te doo ci dara. Waaye démb moom, bu la nit waxalee dara, fekk na ni am na ci sa sam baaram, bu ca sa loxo duggul, sam baaram a nga ca.
lu am
Waaw, loolu moo tax nag kàddu bu jibee rek, nit ñi ay borom xel lañ. Kàddu bu rotee, nit ñi ay borom xel lañ. Ndaw sa wax la mu wax, nañu xool kàddu yooyu ban intérêt la ci am. Da cee am xaalis, da cee am pay, da cee am tur. Nañ xool kàddu yi, saytu ba xam dëgg la. Xëy na mu ñàkk am tuuti part de vérité, xëy na mu am loo xam ne sos na ko ci, mënta ñàkk, ndax kuy xeex ku ne am nga droit défendre nag. Waaye kañ sosal tamit weddi na, te la mu weddee moom tam jox na ay raison, argument am yoo xamante ni lii moo tax mu weddi. Mais man la ma jot a dégg de, man am naa sañ-sañ ne doyuma.
Ci Aby Ndour wala ci
Waaw, ci Atepa. Parce que nee na moom am na ay doomu jigéen, kon ci doomu jigéen lay xool, kon moom jigéen du la wax kàddu yooyu. Ah, man gis naa fi Diop Iseg, amul doom bu jigéen. Lu xew digganteem ak Jeyna? Sama gis-gis laa wax. Jàppoon naa ne dinaa am gën a am explication yu ma gën a doy ko yooyu. Waaw, gis naa tamit mu génnee fi médaille yi ñu ko tàppal, médaille d'honneur. Waaw, mais médaille d'honneur mooy def nit ki wala nit ki mooy def médaille d'honneur bi?
Doy na war.
Ah.
Ko ci doy na war.
Waaw, ah, kon nag junj doy na boroom xel, waaye mënuñ ne kii ya tooñ, kii ya ne ci dëgg, ndax mbir yi dégg naa ni dem na ci yoon. Yoon dana ko leer, ndax Atepa li mu wax tamit ci fànnu appel, woote naa nit, bu fekkee loole am na appel, trace yaa ngi fi, du dëgg? Waaw, kee tamit la mu wax xëy na am na fu mu ko teg, mais ñun daal ñoom ñaar ñëpp kàddu yi leerut. Maa ko wax. Mbir mi nag ñaare fi mën a ne, mënuñu nekk ci nopp Sénégalais yi. Sénégalais yi tal nañ lu ne.
Lu raw loole. Ñu di leen tànkal te duñ wax seen wax ba mu leer. Yaa ngi dégg? Waaw, tubaab nag li mu wax dafa leer. Le linge sale se lave en famille. Waaw, bu ko defee nañ dem fóot mbir yi ba mu set, ñu doog koo weer ci ëtt mi nit ñi xam.
Tarkalla.
Waaw.
Kon am jërëjëf, kon am na solo. Dañuy jàll dugg ci suñuy ponk nag, ci lu bokk ci faj laay dugg nag. Du ma nee faj nag, maanaam ndigg luy metti, tànk yu metti, biir buy metti, maanaam faj daal, lépp lu dëxëñoo ci côté faj, nga dellusiwaat ci jàppale ci jaamu Yàlla yi bu baax a baax.
Waaw, faj moom lépp loo xam ne bachariya la, mooy maanaam ci nit ki, ci jëmmam, ci yaramam, dañ ciy ñaan. Ci jëmm ji moom ay wàllu maanaam baatin la yi nga xamante ni ay yaram yuy tàng la, xam nga baatin la, ay wàllu sëf, yaram yuy diis, ay wàllu liggéey, dañ koy dindi. Bu fekkee wàllu maanaam bopp buy metti, tànk buy metti, loolu am nañ cay ñaan yoo xam ne lépp lu mu fekk ci doomu aadama da koy faxas. In kaanat fi damu, bu fekkee ci deret gi la, da koy dindi. Aw fil laxmu, ci yàpp bi da koy dindi. Aw fil jaldu, ci der gi da koy dindi. Aw fil isaam, ci yax yi da koy dindi, ba ci sidit yi, xatta ba ci sidit yi. Maanaam ñaan yu yéeme la yoo xam ni wàllu paj rek ko yëkkati. Wàllu ndigg buy metti nag, am nañ ci téere dañ koy joxe. Wàllu bopp buy metti am nañ ci téere dañ koy joxe. Wàllu biir buy metti am nañ ci sirru ci xuruuf yu ñuy liggéey. Buñ la ko joxee, bu soobee Yàlla tàggu nga ak biir buy metti. Am nañ ci tam loo xam ne dañ koy mocc à distance. Bari na ci ñoo xam ne joxuñ leen wàllu téere wala gàllaaj yooyu, ci kurus la, dañ koy mocc à distance, borom am jàmm. Bari na ñu ñu woo bitim réew, amee woon ndigg yu metti, dañ koo mocc, Yàlla may leen jàmm. Waaw, loolu dañ koy faj.
Tarkalla, am na solo, jërëjëf. Damay dugg ci beneen ponk, mais dama leen di boole nga dëxëñ leen lii di toj liggéey ak maanaam dàq seytaane.
Waaw, wàllu toj liggéey, loolu moom ci benn fan la, amul sax ñaar. Ñaari anam am na ci, boo xam ne dañ koy toj rek nga doxi say soxla.
Sa soxla.
Mu am boo xam ne dañ koy toj mu dellu ci waa ji. Waaw, ki ko defoon moom, bu fekkee da ngeen dëkk, da nga ko gis bëccëg ndar kàmm wala guddi mu génn daw di yuux. Lu leer laa la wax. Waaw, buy def nay def jàmm de. Ku jógoon pour yàqal la wala def la liggéey la, nga sàngatu ko, da nga ko dégg mu yuuxu ndar kàmm bëccëg, nit ñi topp ko. Waaw, ndax mbir mi bu delloo ci moom du baax. Waxoo kenn, defoo kenn. Da ngaa def sa yaram, bu la kenn def wala ku la def na bëtam xonk.
Kii nag, beneen bi nag, liñ naan dàq liggéey nag, dàq seytaane.
Waaw.
Dàq seytaane, waaw.
Dàq seytaane bi, loolu da ci am ay pàcc yoo xam ne mën ngay di sangatu mu dem. Bari na ñu fiy joxe ay sangat wàllu seytaane, dañ koy dàqlu, waaye balaa jamono day dikkaat, ndax seytaane dafa dëgër bopp. Imaginel seytaane bu topp xale bu am 7 at ba mu am 40 ans.
Metti na, doy na.
Boo ko sangatee day dem, sangat yi la ñemewut, waaye balaa yàgg mu ñëwaat, parce que danaan kii mënuma koo bàyyi. Bari na ci seytaane ñuy wax kii mënuma koo bàyyi, dama koo nopp, moom laa bëgg. Te Yàlla ne seytaane yi nañu topp seytaane, bàyyi nit ñi, nit ñi topp nit ñi. Yàlla wax seytaane yi sëy leen ak seytaane yi, nit ñi sëy leen ak nit ñi. Bu ko defee da cee am loo xam ne wàllu baare la, buñ ko dàqee mu dem, dañ koy baare, seytaane bi dootu dellu si.
Acca, xam naa xanaa yooyu nag dañu jàll ci beneen ponk. Ku am kaaraange, xanaa yooyu yëpp dinañ la mën a kii.
Waaw, bu fekkee am nga kaaraange bii ñuy wax ñun, kooku seytaane du la sonal, dara du la sonal, ndax yaxfazaka Allahu min kulli shay'in taxaafu alayk. Lépp loo xam ni ragal nga ko rek mu jëm ci yow, Yàlla da koy fànk. Ko kaaraange bu doy waar. Waaye kaaraange nag, kenn du tëb rek jox la ko de. Bu fekkente ni ki lay jox kaaraange mënul jaar ci say mbir, xool say biddéew, seetal la, dindi say gàllankoor, jarul mu lay jox kaaraange. Parce que nit bu amee jinne wala seytaane nga jox ko kaaraange, bu ko takkee, kaaraange yi day bloqué waa ji ci biir, dootul génn.
Nga ne ma?
Waaw, parce que tëj nga bunt yi, dara du dikk, dara du génn. Dangaa mën a dugg ci biir kër nga tëj bunt yëpp génn?
Mënta nekk.
Fenêtre yëpp nga tëj leen, fooy jaar?
Fenn.
Kan ne woon ci biir, nu muy def?
Des fa rek.
Nañ ko dàq mu génn ba pare doog laa kaaraange. Waaw, yaram bi na set ba pare. Waaw, ñaan dafa am yoon. Bu ko defee am na ci xeetu kaaraange yoo xam ni yu doy waar la. Yooyu xam naa diñ ci dikk incha Allah.
Am na solo, jërëjëf. Damay dégg daa am zaari ñaan, liggéey, garab, gàllaaj yooyu def, ñu koy wooye miin.
Waaw, miin la. Xam nga miin, guerre dafa am noo xamante ni man ngay xeex sax te nekkuloo fi, ndax miin tey boo ko fi suuloon 50 at mën na faa ne. Sa noon bu fay jaar muy toj ci kaw. Waa gàllaaj yooyu ñuy liggéey nag miin la ci baatin. Maanaam ay tur Yàlla yu yéeme la, dañ la ciy dugal. Kaaraange bu doy waar la. Mbir mi ñun li ñuy joxe aajatul ngay takk ndomba sax bu la neexee, wala ngay takk dara, wala ngay sangu. Buñ la joxee sangat, luy setal sa yaram lay doon ak luy dalal sam xel. Mais lépp la ñuy liggéey, mën nañ toog fa ñuy toog ñu liggéey ko, sikkar ko, bloqué ko, yéegal ko fañ ko bëgg, téel la ko wala yóbbu ko ca bërëb bañ ko war a def, wala ñu jox la nga téel ko sa bopp. Am na ci xeetu miina yoo xam ne mën nga koo teg sa armoire wala sa biir néeg wala sa biir oto. Képp ku yëkkati jëme ci yow, loolu mooy explosé ci kawam, loolu mooy miin. Lu la waaye def suba ba ngoon, boppam day dellu ci kawam, du yegg ci yow de.
Loolu de moom
Jaratul ngay takk ndomb ba sa ndigg ba ci kaw mel ni kuy bëre ji.
Mu am na solo.
Jaratu ko.
Ñi nga xam ne bëgguñu, waxuñu dara ci takk moom duñ ko déggee, xam naa.
Jaratu ko. Jaru ko. Miini rek sa biir kër, sa oto, sa fépp mën nga ko fa teg. Donte Sénégal gi nga ko bàyyi, nga nekk ba États-Unis, ku yëkkati ci àddina bi, àddina bi benn jant bi moo fi xëy de. Balaa loolu ñëw ci yow, looloo koy xëcc, capté ko, du egg ci yow.
Jaajëf.
Wala sa njaboot.
Am na solo, jërëjëf. Dañuy jàll ci beneen ponk mu di gàllaaju sàcc. Jamono ji léegi nag sàcc bi moom bëri na ci biir réew mi, mel na ne tulleeg màlle, sàcc, sàcc, sàcc.
Waaw, sàcc bi bëri na. Rawatina jamono jii nag, ci période korité gi, borom période tabaski bi, borom xar yi. Am na ci loo xam ne buñ la ko joxee secret, boo ko defee ci karawu xar mi kenn du ko yóbbu. Mag ñi daan nañu liggéey secret lii laa fi, lii laa fi qurayshin ilaafihim rihlata chitaai wa sayfi fal yaabudu rabba hadha al bayt. Nee na fal yaabudu baada aus billahi min asheytaan rajim, ndax Yàlla moo wax wa iza qaraxta al quran fastaiz billahi min asheytaan rajim. Booy jàng alquran na nga musul ci seytaan. Boo musuloo ci seytaane ba noppi, sàcc ci xeetu seytaane la. Kaaraange ngi foofu benn. Ñaare gi nee na rabba haazal fal yaabudu, képp ku dugg kër googu di nga jaamu borom kër gi par force.
Waaw, ndax sàcc yi sax biir kër yi sax dañ ciy dugg, parking yi oto jàmbur yi dañ ciy dugg di sàcc.
Boo duggee biir kër googu, boo duggee biir kër googu, tant que borom neewal sujjootal ma nga sujjoot, doo mën a yeewee ku dem. Maa la wax li fal yaabudu, na nga jaamu rabba haazal bayt, borom kër gi faaw nga jaamu ko mu yeewi la nga dem, bu dul loolu doo dem. Waaw, loolu mooy jël, doo mën a dem. Waaw, loolu am na. Mu am yeneen xeet yoo xam ni wàllu kaaraange la pour sàcc, ndax gis nañ fi mbër moo xam ni dugg nañ ci biir këram, bëgg sàcc oto ba waa ji faatu ci.
Eumeu Sène.
Eumeu Sène. Ba mbir mi nar na fi indi jëye, ndax am na ñuy naan dañ koo dóor ak am ñuy naan dóoruñu ko, waaye waa ji daal li leer ba leer moom génn àddina. Kay ñaan Yàlla, Yàlla yërëm ko, yërëm mboolem ña nga xam ni way dawlu lañ. Am na ci loo xam ni jarul yooyu, def ko sa biir kër. Nit ki bu fa dëggee day gëlëm ba tànk ñëwuloo ba ne ko yoon waa ngi ni du xam fu mu jëm. Mu am ci yeneen yoo xam ne nit sax dafa dul jublu, dafa dul jublu, maanaam sàcc du fa jublu. Bu jógoon pour nar faa dem, day am lu koy faagagal wala lu koy gàllankoor wala luy tax mbir mi nax saay mu dem feneen. Loolu dañ ko ci dañ liggéey loolu ba ci jaaro yi. Jaaro yi ñuy def ci loxo yi, am na ci jaaro yoo xam boo ko fàttoon sa biir kër sax sàcc du fa jublu, du fa dugg. Am na ci yoo xam boo ko bàyyee sa biir kër sax jéyee du fa am. Kër gi du màbb, du daanu, kër gi du tàkk.
Jaaro yooyu moom am na solo
oto bi du accident. Jaaro yi am na.
Kon jaaro yooyu am nañ solo moom. Xam naa loo ci tëgg mbaa nga defar ko, commande yi duñ doy. Ba tax na duñ jógee ci gàllaaju sàcc, dañuy continuer des ci liñ naan ñi nga xam ne duñ lebee nit yoreel ko bor pour ñu fay ko sax problème lay doon.
Waaw, bari na ñoo xam ne amaana nga jox leen sa alal ñu lay dawloo. Waaw, parce que Yàlla wax na ko ci alxuraan, nee na bu am na cee yaxut wa minhum man in taamanhu bi dineerin laa yuwaddihi ilayka hatta dumta alayhim qaima, la alxuraan wax, la Yàlla wax. Mu ne am na ci ñoom ay borom sikkim, bu leen xool sama jëmm ji, borom sikkim gudd ba ci kaw nga naan sëriñ nga, ustaas nga, fekk yaa fi dàq tàppale. Bari na ci ba ci internet bi, ña may déglu xam na lu ñu wax. Chaque jour ma jox jot audio ñoo xam ne ñu ngi tàppale di yàq métier bi. Nit yónnee la alal nga toog ci doo ko wuyooti téléphone, pour lan? Foo ko teg? Xam-xam du jëmm. Man damay liggéey lii, defuma ko métier, dama ciy jàppalanteeg jaamu Yàlla yi.
Bu ngeen fi bërëb ba ngeen ñëw fekk ma sama biir commerce, sama biir place la. Léeg-léeg ma ñàkk jot sax toogaayu émission yi. Bu ma paree damay simeek sol sama chemise, pantalon dox. Mënoo maa gis ci mbedd bi ba xam ni naan kii day ñaan. Mais Yàlla la ñuy ñaan. Mbir mi du man, Yàlla la. Xam-xam la nag. Yàlla may ñu ko. Waaye mbubb bu rëy, kaala wu rëy, dàkk sañse, dàkk solu, man maa ngi nii ci suuf laa toog. Wutuma fi ay fauteuil yi, ay salon yu nooy wala yu rafet. La am solo mooy la may wax na dëggu. Ndax kuy fen, laysa minna, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax, laysa minna man huwa kaadibun, bokkul ci ñun, ci lislaam, ci jullit koo xam ne fenkat la, génn nga diine.
Dëgg la.
Kon toog ci alalu jàmbur. Mu ne am na ñoo xam ne ñu toog ci alalu jàmbur. Nga jox leen sa alal, ñu toog ci lank ne duñ la jox.
Waaw.
Am na tur Yàlla woo xam ne dañ koy liggéey. Mënoo cee dugal doomu aadama te du la wuyu. Téléphone mu bañ laa jël. Wala nga dem këram mu teg fa gardien, teg fa ay xaj, mënoo koo gis. Buñ ko ci dugalee par force mu wuyu. Yàlla moo ne ñaan leen ma, ma wuyu leen. Lu tax moom du la wuyu?
Kon foofu leer na.
Daa ëpp Yàlla doole. Yàlla nga koy woo mu lay wuyu, moom du la wuyu. Faaw mu wuyu la.
Kon xam naa ñi lay bàyyi ci site bi di 221 people, foofu moom dinañ la woo, ndax li fi yoreel nit bor ñuy fayu ne duñ leen ko fay, di leen di dawloo, bëri na fi.
Bëri na fi.
Aha, am na solo. Kon ñu jàll ci beneen ponk, lii di maanaam dëddale ay nit.
Waaw.
Doon loo xam ne doy waar la.
Waaw, dëddale baaxut. Ñun moom lépp loo xam ne déddale la, wax dëgg Yàlla bëgguñ cee dox te duñ ci dox. Xanaa nag mu nekk déddale wu dagan. Ndax yonent Yàlla Aadam àjjana la nekkoon. Yow boo fa newoon ñu ne da lay génne, da nga jàpp ci garabi àjjana yi ba yaakaar na da nga wàccaale ak benn. Waaye Yàlla da koo déddale ak àjjana ji, wàcce ko fi. Kon ci am na ci anam yoo xam ne mën nga koo jëfandikoo.
Muy ban?
Nit boo xam ne dafa topp sa soxna, nga takk ko mu lew, nga dem jumaa ja def lépp la ca war ci lislaam. Mu topp ko, nga wax ak moom mu lay fontu lank, mën nga koo déddaleeg moom. Nit bu topp sab doom, bëgg koy ëmbal wala yàq, bëggoo loole, mën nga leen tàqale ci ñaan. Wala nit buy naan sàngara, nga déddale ko lool. Wala nit buy njaalo, nga déddale ko lool. Wala nit buy tox lu bon, nga déddale ko lool. Wala nit bu dul jaamu Yàlla, nekk ci carte yi, jeu yi ak yu bon yi, caaxaan yi, mbedd yi, grand place yi, nga déddale ko moom. Wala ay nit yuy déranger, bari na fi. Ñëw rek samp ci benn koñ, tànkal nit ñi, fëgg guddeeg bëccëg, sabar ba kenn du dégg. Amuñu xalaat ci ku feebar, amuñu xalaat ci ku tëdd, takk say micro, lambar lambari fu ne. Ñooñu moom am na ci loo xam boo ñëwee def ko dañuy tasaaroo dem.
Wax nga ko sànq sax.
Waaw.
Muy côté jëfandikoo lii di naan.
Waaw.
Ak tux.
Waaw.
Boobu moo am na ñoo xam ne fu ne nee nañ fa naam Dramé pour ñu defal leen ñaan bi, mais pour mu deñ daal problème la, te dañoo bëgg mu deñ ci ñoom.
Waaw, parce que secret bi nga xam ni moo gën a gaaw ci loolu te mën ko, xëy na yoruñ ko. Waaw, waaye ñun secret baa ngi fii, soriwut sax. Boo bëggee ñu won la ko.
Kon foofu leer na, am na solo.
Waaw.
Nit ku réer nag ba maanaam ay mbokkam gisatuñ ko te ñu bëgg mu gindee ko dellusiwaat.
Ba tey ci wàllu déddale bi, xale buy nàmp ween, ween dara du ko gën a neex. Dara gënu ko neex de. Waaye dañ koy tàqaleeg moom, dañ koy feral. Yaay ji fat fat ñu ñaanal ko, xale bi day mel ni moom du moo doon nekk ci ween yi, fàtt na ko. Waaw, bu dee sàngara nag a gën a neex ween ci liir, loolu dana leer ci déddale gi.
Kon am na solo. Foofu leer na.
Waaw. Kon nag beneen question bi nga ñëw, moom laa bëgg nga leeralaat. Waaw.
Maanaam nit ku réer.
Waaw.
Réer ay mbokkam.
Waaw.
Ñu bëgg ko gindiwaat.
Ku réer ay mbokkam, am na loo xam ne yaraddal xaybu la, mooy delloo si koo xam ne xamatuñ ci moom dara. Boo demee ba xamatoo ci sa doom dara wala sa borom këram dara, dem na yoonam, kenn déggut ko ay at. Loolu moom bu dee ma ngay dund, buñ ko defee day dellu si. Ñaari anam am na ci, boo xam ne day dellu si ak sagom ak boo xam ne moom forcé la. Waaw, buy jóg di dem moom bagage am yi sax fa la koy bàyyi.
Du dee ku ñu naawtal sax dina mën a dellu si.
Ma ne ku ñu naawtal sax danga koy dellu si, ndax gàllaaj ci kaw gàllaaj la rek.
Foofu leer na, jërëjëf. Acca, ñu bala nga tàggatoo.
Waaw, li ñuy tàggatoo mooy di jërëjëfal ñëpp, di leen kontaane, di leen ñaanalaat Yàlla jàmm, salaam, tawféex.
Amiin.
Di naan ñu gën a góorgóorlu, liggéey te jaamu Yàlla. Wasalaam.
Merci, jërëjëf.